Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Comme ni ñu koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Loolu dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Bu leen fàtte tamit di aimer vidéo yi. Mu ngi noonu, ñu daal di dikk si vidéo bu amaam solo, ay révélation, jàngat yu pertinente yi nga xam ne nag di Medoune Diop daal na koy def, ay révélation comme ni ñu koy faral di defee. Visite bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko daal na koy def niki démb, ànd seeg député bii di Cheikh Thioro Mbacké, xalif général kulu murid Serigne Mountakha Mbacké. Dinañ si ñëw, ay révélation yu amaam solo. Ana lan moo fa jot a am, lan lan fa waxtaane, dinañ si ñëw ak ay jàngat. Mu nekk nag vidéo bu am solo.
Di wax ne président Sonko defe naa dafa seete woon alxalifa Sëñ Muntaxa Bachir, di ko rafetlu doon di fauteuil bii sëñ bi toog. Maa ngi ci am lu ma ci condamné ci nax gu ñuy nax sëriñ si ak entourage bi ni ñeen di wër. Ñi leen wër xam gi ñu xam ñoom li ñu doon, te ñoom xamuñu li ñu doon. Mbokk yi, xalifa bi bu toogee ay jaaykat, bu ngeen fàttaliku at yële passé, am na benn jaaykat bu jël làmp ñu jox ko sëñ bi, naan ko làmp bi day deteg lu fi bëgg a tàkk, jumaa jotee buñ ko fa tegoon du tàkk, fuñ ko teg di publicité, jox ko sëñ bi mu koy publicité la. Muy loo xam ne li ma gëm te gëm ko mooy entourage bi la ñuy ñëw neexal leen ñu def loolu, parce que sëñ bi maanaam xamul ñoom li ñuy def, commerçant yi, waaye entourage bi gëm naa ne xam na ñuy def. Mbokk yi, fauteuil bi sëñ bi toog ñu taf ci Chanel, marque Chanel, mun a marque, mun a marque. Loolu photo ko, wane ko, di defal publicité waa Chanel. Wóor na ma ne sëñ bi xamu ko, waaye ñi def moom xam na li ñu def, li tax ñu taf si ñu Chanel bi noonu. Su ko defee di wax ne doon na ma neex, doon na ma neex sëriñ si wala xalifa yi ñu xam ñi leen war a wër, ñu li leen di tànn. En tout cas wax naa la léegi ci làmb bi fi xewoon ak yu bare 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 bari bari yoo xam ne dañ ko ciy nax, dañ ko ciy nax. Loolu nag li mu tekki mooy ak yabaate goo xam ne ñi leen wër nañu ko yab, waaye ñàkk a nawloo yu taalibe yi. Mbokk yi, waaw mbokk yi, boo déggee ma ne ak yabaate ak ñàkk a nawloo taalibe yi mooy alhamdulilah te premier ministre dem na ci xalifa bi. Mbokk yi, bu ngeen fàttalikoo ay at wala yàggul yàggul, defe naa daaw wala daaw jéeg, Sonko doon na dénoncé naan dafa bëgg gis xalifa, mënu koo gis. Amoon na wala amul? Ndax lan? Sonko opposant la woon, opposant la woon. Mu ne bëgg na gis xalifa, mënu koo gis. Te man am na lu ma ci xam, defe naa nett naa ko ba tàyyi ci randi bu mu amoon ak xalifa, waaye gisanteeg moom booba dëkk bi yëngu na, munul fexe ba gis ko. Jàpp nañ fi date bi sàngam dañu war a dem, affaire ba yàqu. Nee naa leen ba ma ko déggee, fekk waxoon naa ci Jibi Guèye Ndiaye porte-parole bi, ñu amante rendez-vous man ak moom war a gisante président Sonko, muy bisub samedi, non bisub dimanche. Ñu waxtaan ci samedi ji ba pare, dimanche ba ñu waxee ba pare, ca dimanche ji suba ca ngoon nga ñu déggante yaat, moo ma woo ne ma lañ waxoon munta nekk, parce que bu yàgg ba tey président Sonko mi ngi bëgg a gisante al xalifa Sëñ Muntaxa Bachir, munu ko gis, waaye tey dañ ñoo jox rendez-vous suba ak jàmm ci dimanche. Lii ku mu neex rek dem ñëw date boobu kenn du ko fàtte bis boobu. Dimanche ba ma ne ko kon, mu ne ma lu ciy pexe, mu ne ma xanaa buñ demee ba ñëw ñu jàppaat beneen rendez-vous jéem ngi noo gisante président. Ma ne ko ah, li ma jaaxal man damay delloo Italie, damay delloo Italie, xam naa du ma fi yàggaat, waaye xam naa ñu bàyyi noonu ba beneen incha allah. Ñu mujj def noonu. Dimanche ba ci boppam dama xëy ba ngoon rek dégg ñu ne affaire ba amul. Ma ko déggee immédiatement ci laa xam ne la ko yàq du ci Sonko ak entourage, mais ma nga yàqu à Touba. À Touba ñan ñoo doon def loola? Bëkk néeg yii wër sëñ wala bukki néeg yi, ñoom laa gëm. Gëmu ne xalifa bi la, waaye bukki néeg laa gëm. Nit xuus na ba ñëw ci sëñ Muntaxal Bachir Xuus na laax ba ñëw seen Muntaxal Bachir ne ko Sonko ba tey mu bu yàgg ba tey mu bëgg gis mun laa gis. Defe naa loolu ñëpp a koy fàttali, vidéo amoon na fi bu gaa yi mën a génnee ñu génnee ko. Kon di wax ne te loolu moo demoon ba jur am ñoo xam ne ñu ngi contexte di xaw di ñaawlu seen taxawaay, ndax lii xew waxuñu ci, te nit bu bëggee dem ak ñu dem wax leen du dem ci ñoom, mun tàgg ci ñoom mbokk yi. Waaye mbokk yi, li gën a dee mooy bi Sonko góorgóorloo ba àgg, lan moo ca xew? Defe naa Macky Sall moo njëkk a dem gisante xalifa bi. Lañ wax kenn yëgu ko, kenn déggu ko, en tout cas dégguma ko, yëguma ko. Nee nañ daal tëju nañ, waxtaan nañu. Sonko ba mu fa demee di wax ak moom, sëñ Cheikh Thioro Mbàkke mooy net. Nee na keroog bi ñu dugg dañu suñ téléphone yépp nañ ko fay, bu kenn yóbbu téléphone, parce que waxtaanu biir la ñu dugg ci biir waxtaanu xalifa bi. Keroog ba ñu duggee di wax ak xalifa bi, bi ñuy génn rek la ñépp yëg ne sëñ bi wax na ak Sonko. Lan la ko wax? Ku rey ni safara nga jëm, ku rey ni safara nga jëm. Donte damay wax ne Yàlla waxewu ko noonu. Yàlla la wax mooy ku rey nit te tay ko, man yaqtul mu'minan mutaammidan, daf ko caa laafal, fa jazaauhu jahannama. Waaw, dama ne fa laa waxee woon ne bu fekkee ne kin jàpp moo rey nit, ana ñu nekkoon ci biti? Ana ñi doon joxe ordre yi? Am na ñu doon joxe ordre yi. Bi ñuy joxe ordre booba, kii moom jàpp nañ ko. Kon di wax ne alhamdulilah, Yàlla atte na. Te yàgg naa wax ne wa ma saa ba doo sax maa ko Yàlla moo ko ma saa baadal xaq ila dalal. Mbokk yi, la ca gannaaw dëgg ay neen rek la, ay neen rek la. Lii dëgg mooy dégg naa sax Yàlla gaa yu lëndëmal naan taalibe yi ñi ma ne waaw, taalibe yi ñii de bu ñu sàkku woon ci ñii liñ def duñ ko def. Loolu nag maa ngi koy tontu Baye Serigne. Dégg naa Baye Serigne mu ne taalibe yi ñii ñoo fal ñi, ma ne ko ah, taalibe yi de, ab taalib de mooy al fa mooy kii sàkku ay al matlub, al matlub. Ab taalibu mooy kii sàkku bon, ay ab taalib mooy aji sàkku ji, al faa'il al mooy matlubum bihi, mooy ka ñuy sàkku. Léegi dégg naa Baye Serigne mu ne taalibe yi ñii ñoo fal ñii, ma ne ko ah, taalibe yi day lii ñu def wuute naag ñee la ñu def, ndax ñii moom wax dëgg Yàlla waxuñu kenn jàppaleel gaa yi. Boo xoolee sax bu jàppale day am, ñun doon jàppale mooy waa état bi. Loolu mooy li fi am daal, loolu parce que dëgg nag wax dëgg Yàlla du rombi nopp daal. Dëgg gaa yi du rombi nopp. Te damay wax ni dëngal nopp du tax dëgg dëgg dëng, déedéet. Dëngal nopp du tax dëgg dëng, dëgg du rombi nopp. Dama ne bàyyi sëriñ yaa moom loolu. Dama ne dëgg la, taalibe yi ñoo fal, ñoo fal, wax dëgg fa Yàlla te muy dëgg. Waaye dama ne taalibe yooyu ngay wax lii ñu def de sàkku wuñ ko ci ñii. Ab taalib rek lam doon sekki mooy aji sàkku. Gëm naa ne buñ sàkku woon ci ñii wala ñii lañ bëggoon buñ ko defoon duñ def lii taalibe yi def. Kon nag la ma gëm rek mooy li am du kenn Yàlla. Sant Yàlla it bu baax a baax, ndax danañu dimbal di li am xew dimbal la boo xam ne ëllëg defe naa kenn du wax ne ñee kum neex nag ne taalibe yi, ndax taalibe ko def, waaye kenn du la sëriñ seede. Loolu nag ak sant Yàlla la. Danaa bàyyi sëriñ mooma di toppalee ko dëngal lëndëmal. Ah, dana wax ne taalibe yi li def ñoo ko def de, waaye du wax mukk ne li defu sëriñ see ko def. Loolu moom du wax, du am. Te loolu rek mooy li tax mbir mi neex, ndax dana waral incha Allahu ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon di def lu bon, buñ leen bëggee yóbbu ci yoon duñ daw ci kenn di fa jooy wala di fa jéem a jàmbat. Te loolu rek mooy li nga xam ne moo ci am solo. Yàlla na Yàlla jubal Sénégal, te xam naa ne sax jubal na ko. Yàlla na Yàlla gën a jubal laay wax, waaye Yàlla na Yàlla gën a jàppale. Alhamdulilah ba Sénégalais yépp taxawee taxaw ci lu baax ba def lu baax. Buñ déglu woon gaa yii, wallahi Macky Sall du fi jóge ak ñaan ak moom. Ñu ngi leen di seere.